Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen. Ñu war a dellu si waat nag ci yi ñu daan ànd lu jëm ci tabian ak la caaju. Tey nag dinañu tudd benn xasida rek bu ñu tuddee ikki fii nii. Mu mel ni am nañu doon tudd léeg-léeg lu jëm ci wàllu kaaraange. Loolu nag baax na ak fi jamono toll, comme nit ñi moom xëccoo ak xeexante xëy na dafa bokk ci ni leen Yàlla binde. Kon nag baax na ñuy dellu léeg-léeg ci yu am solo yi nga xam ne mag ñi dañ ko fi bàyyi. Ci loolu nag lu kenn doon laaj lu jëm ci kaaraange goo xam ne daal jàpp na ne baax na, loo xam ne mën nañ koy faral di jàng. Loolu nag daal xam naa ne gisuma lu ci mën xasida ak Sëriñ Tuubaa gi mu tuddee ikfi nii, mooy bismil ilahi ikfi nii akdaara yallahu safil baqaa bihi lii fiika yallahu yaa man lahul amru yaa man la sharika lah washi wa malik wa atliq fiika yallahu. Xasida googu gu am solo la, ndax boo xoolee xasida googu moom dafa mel ni ci Bahru Bashid la ko def, te loolu sax xam naa moom du yitteel ki nga xam ne mooy laaj wàllu kaarange, waaye xasida la goo xam ne ci nga gis ne nit ki mën na cee jariñu bu baax a baax ci wàllu kaaraange googu muy laaj, ndaxte daanaka sëriñ bi daf ko def rek xasida ak ñaan, mën nañ ko waxee ak noonu, ak xasida ak tawxiid dëgg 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 sax, dellu ci Yàlla suñu boroom. Boo xoolee daanaka xëy na war naa toll ci 100 bayit, kon daanaka ngay gis ne am na 100 maanaam allahu, ndax bayit bu nekk mel na ne am na ko. Waaye boo xoolee sax lu génn kaaraange, xasida gi am na yoon yoo xam ne mën nga ci jaar, ci mel ni allahu 666 divisé par 5 132 nekk xalbu. Chaque julli gu nekk nga def ko. Loolu xam naa beneen yoon dinañ ci ñëw. Waaye boo xoolee commencement xasida gi bi ne bu ne bismil illahi, li mu ci teg moo ik fi nii. Baatu ik fi kese boo ko jëlee nga xam ne mooy firi fegal. Boo xoolee dafay nekk 101, 101 lay nekk. Léegi nag comme daf ci yokk damir ji ne ikk fi nii mooy Yàlla, Yàlla nag ma fegal. Léegi nag boo xoolee boo ne ikk fi nii kon dafay nekk 161. 161 nag lim bu am solo la ci asraar, ci ñi ko xam, surtout luy dox ci wàllu musallas, parce que 161 boobu dafay nekk maaniu. Maaniu nag tuuru Yàlla la woo xam ne dafa am doole ci wàllu kaaraange, am na doole ci wàllu fay coow, am na doole ci yoon yu bari bari yoo xam ne nit ki mën na ci jaar ngir protéger boppam. Loolu moom lu wóor a wóor la, Yàlla xam na ko. Dama ci bëgg a junj rek wala ne xës dëgg moom kaaraange gu mat sëkk la su ko nit ki dee jàng. Léegi nag naka la koy di jànge? Baax na daal su ko mënee ginnaaw julli gu nekk mu jàng ko, ginnaaw julli gu nekk daal mu jàng ko, su ko mënee lool baax na lool. Ginnaaw julli gu nekk, julli farata, mu jàng ko. Su fekkee mën na it bàyyi ba guddi mu jàng ko juróom-ñaari yoon, loolu baax na lool, Yàlla xam na ko. Su fekkente it mën na ko jàng 17 fois, baax na lool. Su fekkee tamit mën na ko jàng limu maani'u bi nga xamante ne nii mooy 161 boobu moom day gën a baaxati. Waaye nag su fekkente ne dafay faral di jàng xasida gi, nay maytu di gaaw a mere ak njabootam, ndax su ko defee daf leen di lor, parce que sax junj yu mel noonu yoo xam ne ab noon du mën ci yow dara. Boo xoolee sëriñ bi mel na ni daf koy indi ci biir di ko ca tudd lu mel ni ajibartali innakal jabbaaru duna liqa kullal ida billadi lii ixtarta yallahu. Nga gis ne kaaraange daf ci fees dell dell dell. Kon yoon woowu ma wax daal mën nga ko jaar di ko jàng xasida gi ngir am ci kaaraange googu daal. Baax na ci lool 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 sax, Yàlla xam na ko. Kon Wenn yoon ci kaaraangeeg noonu ngoogu mën a jariñoo, ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag kon tabia yi moom dañoo jël rek Jibril Ndoy. Bu ko defee moom Jibril mi kat tabia bi mu am dafa nekk maa yu, soo ko waxee nag moo di ndox. Étoile bi nag moom Jibril dafa nekk mustari. Donc mustari soo ko waxee, mustari soo ko waxee moo di Jupiter. Bu ko defee baax na muy saraxe pomme vert, baax na kat muy saraxe tamit aussi soow, baax na it muy saraxe suukar yi daal baax na ci moom su ko mënee. Bu ko defee nag étoile am bi nga xam ne kon dimanche mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn, altine 9 heures lay génn, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Bu ko defee nag talaata mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Alxames mu ngi génn incha Allah, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 7 heures, bu demee day dellu ci 14 heures. Bu ko defee nag vendredi, aljuma, mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi nag moom day génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu ci 3 heures. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, incha Allahu taala, mu góorgóorlu ci bu baax a baax Jibril. Bu ko defee Jibril nag moom mu ngi ko lëkkale woon ak Awa Jàllo, muy Xawa Awa Jàllo. Tabia bi mu am moom tamit da ngay gis ne dafa nekk ma yu ndox, étoile am nekk mustari, waaye nag moom étoile am moom mu ngi nekk deuxième position ci ñi seen tabia doon ndox. Nga xam ne kon wuute na ak Jibril position, parce que Jibril ma nga moom juróomeelu position ci ñi seen tabia doon ndox, waaye moom nag ma nga ñaareel ci seen ñi seen tabia doon ndox. Kon daal tabia bi ndox la moom Awa Jàllo, étoile bi tamit nekk mustari. Bu ko defee nag moom baax na muy saraxe jën, loolu moom na ko bàyyi xel bu baax. Baax na it muy saraxe diwlin gi jigéen ñi di togge, baax na it muy saraxe guro, baax na it daal muy saraxe xaal. Yii moom baax na loolu mu di ko saraxe, te moytu colka gu xonq, parce que su ko defaral def ay xeetu rab yooyu mën na ko sonal ak yeneen yu bari daal. Bu ko defee nag étoile boobu kon dimanche midi lay génn benn yoon boobu, altine 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures, talaata 1 heure benn yoon boobu lay génn, àllarba mu ngi génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures, alxames mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 7 heures, bu demee day dellu ci 14 heures, vendredi mu ngi génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si, samedi mu ngi génn 8 heures, ndem soob na Yàlla, bu demee day dellu si incha Allah 3 heures. Loolu mu nekk lu mat a bàyyi xel. Bu ko defee kon boo jugee ci moom Awa Jàll moomu, fekk jaar nga ci Jibril, kon ki ci topp rek mooy Mamadou Diouf. Mamadou mii kat moom tabian bi dafa nekk naar yu. Naar yu nag soo ko waxee moo di safara, waaye moom nag étoile am mustari la, nekk juróomeelu position ñi seen tabian doon safara. Bu ko defee nag moom daal na wut sondel di ko saraxe, na wut ceebu yàpp wala ceebu jën wala beneen ceeb bu mu mën a doon buñ togg daal, wala sombeeg yooyu yëpp baax na mu di ko saraxe. Waaye nag moom saay su amee difficulté bu tar boo xam ne daal soxla la bu mu bëgg daal mu saafara wala mu nekk ci xat-xat, bu boobaa nag na jëfandikoo mburu, 7 mburu kilo baax na, 14 kilo baax na, 18 kilo baax na, 19, 114, 313, noonu la koy toppe daal. Waaye lu mu gën a bari gën a baax. Waaye daal bu amee jafe-jafe dëgg daal, loolu moom daanaka bu ko defee rek lu mu ci dolli rek situation bi dafay décanté wu incha Allah. Mu bàyyi ko xel bu baax a baax moom Mamadou Diouf. Étoile bi kan moom boo jëlee dimanche gi midi lay génn, altine mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 4 heures. Bu ko defee nag àllarba day génn incha, talaata laa bëgg wax de, astafurla, day génn 1 heure beneen boobu lay génn. Àllarba 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames 7 heures, bu demee day dellu si incha Allah 14 heures. Samedi 11 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Déedéet, Aljuma laa war a njëkk wax de. Aljuma 11 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Yàlla na Yàlla jégal. Aljuma mu ngi génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi dafay génn incha Allah 8 heures, bu demee mu ngi dellu si ndem soob na Yàlla 3 heures. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la te góorgóorlu ci incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee kon mu topp ci Omar. Omar mii mu ci teg nag nga xam ne mooy Omar Ndoy. Kon mu xam ne ndeem soob na Yàlla Omar moom tabiab incha Allahu taala ndox la am. Étoile am nag nekk mustari, loolu di kéemaan dëgg la. Étoile am tamit nekk mustari, moom nag mu ngi nekk juróomeelu position. Bu ko defee nag moom lépp daal loo xamante ni nii maanaam fruit la, baax na mu di ko saraxe. Lépp loo xam ne fruit la rek baax na mu di ko saraxe incha Allah ndem som ne Yàlla. Bu mënee jënd lu mel ni essence it joxe ko sarax, loolu moom it baax na incha Allahu taala, mu bàyyi ko xel. Joxe ndox it baax na di ko saraxe. Kon daal mbir maa ngi noonu. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Yàlla defal ñëpp barke, defal ñëpp tawféex, dolli ñëpp it ragal Yàlla. Loolu baax na loolu incha Allah bu soobee Yàlla. Boo defee kon yeneen yi dinañ ci ñëwaat incha Allah beneen yoon. Ba suba incha Allahu taala.